Mbokk yi seetaan MMD Média, yéen a ngi gis image bi lëndëm lool. Moo ne ci sama kanam am na ay objet yu fi nekk, wante kenn mënu koo gis ndax dafa lëndëm. Mbaa di ngeen jékki-jékki yónni seen xel, seen xalaat ci bàmmeel. Lëndëm lool, xóot lool, tàng lool, xat lool, boole ci wet itam. Nga xëy benn suba ñu ne la semmañ ci biir bàmmeel. Gisoo yaay, gisoo baay, gisoo jabar, gisoo doom, gisoo xarit, gisoo àndandoo. Wàcc sa oto, wàcc sa kër, ñu génn la dëkk ba nga nekk, gas ba mu xóot, dugal la ci biir. Dootoo naan ataaya mbaa nga dem ngénte, dootoo fréquenté copain yi mbaa ngay dem xew, dootoo dugg supermarché mbaa boutique, dootoo lekk dibi mbaa naan ataaya. Fii de aw yaramu soppiriku dong nga fay fekk. Tàngaay wi jàpp sa yaram mu daldi newi, décomposé wu, newi ba dootoo am benn sañ-sañ ci sa loxo nii sa tànk, sa bët ni xaj yi xool te doo gis, sa nopp ubbeeku te doo dégg, luy bën bën ñu sàñ ko ci yow, lu tëddoon ci yow taxaw ndax new yi. 2 fan jàpp 3 fan nga commencé peer li nga xam ni bu la musoon a laal nga sangu muy sobe, yow ci sa bopp tey yaay sobe si, daal di commencé nëb. Boo nekkoon ci biti kenn du la jige, waaye yaa ngi ci biir suuf. Jaan commencé gas di feeñ, sax commencé di juddu ci sa yaram ñu lay lekk, sa xol daal di dagg, daal di composé wu, commencé nëpp. Li nekkoon ndox ci yow xelleeku, mujj mel ni asib ñuul kukk. Fa nga nekk daal di xat, nga mujj xeeñ xun. Waaye te Yàlla sutural la ba condition ak situation yi nga nekk kumpa lay doon ci ñi nekk ci kaw suuf. Ah, bàmmeel ak mat a bàyyi xel, sa jëf doo nga la fay fekk. Foofa ngay nekk tëdd foofu ay junni junni at, nga dem ba seey, sa yàpp daal di nëb doon suuf. Max jaar fa jël li mu bëgg a jël, taw jaar fa jël li mu bëgg a jël, tàngaay yóbbaale li ko neex, mu des fa ay yax. Yax yi des ci suuf ak max, ay nawet di ko fa fekk ba mu mujj seey. Yaa tuddoon diw, amatoo, existatoo, yaa moomoon nangam, tey ñeneen moom nañu ko di ko fowe. Daanaka yàkku amul yéen a yamoon, ndax sa lépp dem na te dara waratu la. Jëf dong la fay fekk. Ñi nekk ci àdduna nag ñoom fàtte nañu la, bàyyeetuñu ci yow xel. Daanaka sa 3 fanu bàmmeel ngay composé wu new yi di xeeñ, ñoom ña ngay noos, ñoom ña ngay noos, ñoom ñoo ngi ci di naan ataaya, ñoo ngi ci di naan ay jus, ñoo ngi ci di gala yaabeek gundaandaat. Dëgg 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 dëgg, nit ki daal war naa bàyyi xel, ku war a bàyyi xel la ëllëgam, ku mat a bàyyi xel li koy xaar, te ku war a bàyyi xel bàmmeel la. Dee nga dem nga, ñi ngi fi bàyyi fàtte nañu la. Ñu néew ci ñoom ñooy des ñu lay ñaanal. Bu dee jabar nga fi bàyyi woon, yeneen gaay a ngi fanaanook moom. Bu dee alal nga fi bàyyi woon, yeneen gaay yi ngi koy lekk te doo ci mën dara. Bu fekkee ay doom nga fi bàyyi woon, ñeneen a ngi leen di utiliser, ñuy wax keneen bàyyi, di wax keneen tonton. Yow daanaka daal amatoo. Waaw, ana li nga doon def ci lu ñaaw? Ana doole ji nga doon jaay? Ana alal ji nga doon jaay? Ana wërsëg bi nga doon wane? Ana maa juddoo ci dëkk bi nga doon bàkkoo? Ana maa fi gën? Ana kenn gënuma bi nga fi doon wax saa su nekk? Ana kilifa laa gi nga doon bàkkoo? Ana bul ma xeeb gi nga doon bàkkoo? Ana kenn gënuma gi nga doon bàkkoo? Ah, doomu aadama, Del jékki-jékki di fàttaliku lëndëm gi nga xam ne bari na lool fi ma tiim ni ay objet yi fi nekk, waaye mënu ko gis, te lu mu lëndëm lëndëm, lëndëmu bàmmeel moo ko gën a metti. Kay la ñu bàyyi xel Yàlla te bàyyi xel doomu adama ak njeextelam ak a soof.